Yàllaa ko samp.
Jërëjëf.
Waaw, maa leen di sant, leen di gërëm noonu seen bi, yàlla na si Yàlla def barke.
Merci beaucoup.
Yàlla na si Yàlla teg loxo.
Amin, amin.
Bu baax a baax a baax a baax.
Amin. Voilà, ma jël beneen appel en attendant ñu wëyal waxtaan bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar bi rek.
Tur bi nan la ak fan nga ñuy woowee?
Man Moussa Wade, Colobane.
Moussa Wade, ayca ñu bàyyi la nga participer ci waxtaan bi.
Maa ngi ci direct bi, n'est-ce pas?
Yaa ngi en direct, way.
Man de lenn rek, ñaari kaddu rek laa amoon. Benn bi mooy que ne man Ousmane Sonko dama koy baalu àq. Benn. Ma koy baalu àq ba ci kanamu Yàlla. Ndax man mësuma ànd ak Ousmane Sonko. Fépp fu ma mëntan taxaw, fépp fu ma taxaw fu ne, bu ñu waxee ma ne Ousmane Sonko liñ koy jiñ yépp moo ko def. Démb nag kenn nettaliwu ma. Daf ma jaral ma jël sama journée dem ba tribunal. Kenn nettaliwu ma dara, maa toog, maa déglu lépp commencement ba fin. Parce que dama ci doon werante, man APR la, man Macky Sall laa ba jeex takk. Dem tribunal toog, nit ñi di wax, may déglu di déglu. Parce que man musuma teg sama tànk tribunal di seetaan ay procès ay yooyu noonu, musul am. C'est ma première fois. Démb man dama yéemu ci Yàlla. Man Ousmane Sonko lenn rek laa bëgg, li lay war a sori, mën naa ko ñaan ci Yàlla, Ousmane Sonko na ma baal ak, bu fekkee mu ngi dégg sama kàddu, na ma baal ak. Maa ngi koy jégg, maa ngi koy baalu ak ba ci kanamu Yàlla. Ñaareel ba, man ba ma xëyee tey ba déglu revue de presse, déglu naa Zik FM, déglu naa RFM, ngeen baal ma si bu ma tudd seen tur. Mais man revue de presse ba ma ko dégloo ak man démb lu ma li nekk tribunal, mais c'est diamétralement opposé. Man dama yéemu ci Yàlla. Di wax sénégalais yi nag, revue de presse yi, ñaari revue de presse yi ma déglu, déglu ma yeneen, mais ñaari revue de presse yi ma déglu.
Waaw, man de déglu naa bu RFM.
Waxuñu si li am tribunal. Démb la am tribunal, ndax man li ma dégg, man Adji Sarr laa dégg ak le juge bi wax. Mais ñi doon défendre Ousmane Sonko, mais Ndeye Khady Ndiaye, wax yi mu fa wax yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo taxaw nekk témoin, wax yi mu fa wax yëpp, man dégguma si dara. Te man démb ba may génn foofu, man gàcce gàcce laa génnee tribunal démb, gàcce. Wala gàcce, nelaw ba may wax ak yow nii, sama bët gëmuma samay bët ndax gàcce. Mais nag li nit ñi di wax yëpp nag, nan ne yéen seen gouvernement bi nii nangal lépp nag, man maa ngi doog a gëm ne man wax dëgg neex Yàlla, lii ne fàng kenn du ko jeex. Te wax yi ñaaw na façon ñaaw goo xamante ne ni. Ndax Ousmane Sonko, ku si nekk li nga ko waxal yëpp, ku si nekk da nga koy xool bu doonoon sa baay tey.
D'accord sëñ bi, man xam nga lan laa bëgg nga ñëw ci.
Waaw.
Gannaaw yow yaa ngi nekkoon tribunal.
Waaw.
Soo ma doon defal résumé rek wala bref ci yow li nga fekkee ak li nga gis ak yow nan nga ko gisee yow ak li ci xewoon ci biir salle bi.
Waaw. Non, man li ma gis foofu yëpp, ay waxu kasaw kasaw, ay wax yu amul bopp amul genn. Te man Adji Sarr li mu wax yëpp, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon témoin, ñoom bu ñu ñëwee dañoo démentir loolu yëpp, teg ko na le. Man loolu ma jaaxal. Ñooñu dañoo jël lépp lem ba mu jekk, te ñooñu sax li ñuy wax kaddu yu ñuy teg, wax yu ñuy teg ak li Adji Sarr wax dafa wute. Dafa ñoom bu ñu ñëwee dañuy li ñuy wax rang yi day jub. Di teg affaire yi, kaddu yi di jub. Man damay toog ba mu yàgg ma ne mais lii lan la? Ndax man affaire yi, man croisement bi man fii la ma fekk, maa ngi doon ci yoon bi di déglu, di seetaan ci net bi. Mais après man affaire yi man dama gis, man non, man dama yéemu, surtout man ba ma xëyee tey gis déglu revue de presse. Ñuy wax ay wax yoo xamante ne procureur nee na lii, ah Adji Sarr nee na nangam nangam, mais ñeneen ñi duñu wax, ñoom man dégguma ñu wax ko. Te démb képp kuy waxal dëgg rek, di wax dëgg rek, wax Yàlla rek, di waxal Yàlla kese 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 kese. Wallahi boo àndoon, bu fekkoon da ngaa ànd ak Adji Sarr, booy génn tribunal, non, da nga xoolaat sa bopp. Man mii de, wax dëgg neex Yàlla, xoolaat naa sama bopp moom. Moom wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf.
Man Ousmane Sonko moom na xam leen ci man moom.
Wax dëgg na Yàlla, li ma ko mën a fayee mooy que ne sama carte moom, bu soobee Yàlla, Ousmane Sonko laa koy jox.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, donc li nga doon wax léegi rek ci wàllu presse ak xëy na ñàkk relais li nga xam ne ni moom moo di réalité ki génn léegi ci biir waxam, mi ngi koy wax muy ba léegi la presse, parce que revue de presse yi muy wax, man mii déglu naa ko. Mais bi ma xëyee tey bay déglu revue de presse yi, dafa mel ni li xew ak li ñuy revue de presse bokkul, muy poser beneen problème aussi.
Waaw, xam nga mooy li may expliquer, ndeysaan. Sànq dama doon waxtaan ak benn doyen bu baax di Pa Ousmane Cissé. Di journaliste bu xarañ, journaliste boo xamante ni tey ñun tamit dañ ko naw. Naw ko non seulement ci dalam mais aussi ci pertinence am. Donc ma doon waxtaan ak moom sànq di koy laaj crédibilité bi journaliste bi war a am. Mu citer ma ci. Ma laaj ko kuréel yi, mu wax ma lu ko ëmb yëpp. Ma jàpp ni ndeysaan kuréel gi dafa mel ne sax dañ leen di néewal doole. Wala ñay exercer métier bi également ci boppam dafa am ñu contrepartie, ñu far fenn fi. Ndax man mënuma concevoir ci koo xamante ni bu dee journaliste bi wàcc sur le terrain, lu mu mën a relater ci ay information, ki nga xamante ni dafa ñëw rek ñu ne ko: "Ah, en fait li jot a xew démb, noo ko interpréter?" Muy revueur bi jël revue de presse am, tàlli ko. Ki nekk ci journal bi tamit jël à la une, di ci wax loo xamante ni bi mu koy bind leer na ko, xool ci trayel bàmmeelam. Su ko defee ñi war a lire ñoom it loolu la ñuy lire. Ki war a revue de presse di lire, di revue de presse loo ko xamante ni leer na ko, leer Yàlla ni mi ngi wax mais maîtriser wul déjà la xew foofu. Kon muy suñu métier bii, muy juge bi, muy le procureur, mooy ki nga xamante ne mooy accusé bi, ñoom ñëpp seen lépp wañ ko war a delluwaat ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, xam ne lépp lu ñuy def bisa ngi ci bis yi ak fu ñu mën a nekk ak ku ñu mën a doon, daraja bu na mën a am, ñu jël leen dugal leen ci suuf. Te bu boobaa defe naa am na looy layoog suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon kii jël di revue de presse, la muy revue de presse na ko xam. Kay bind à la une na jàpp ni aussi la muy jël di koy teg ci ndoddal nit ki. Suñu Borom am na la mu wax ci diggante nit ak nit. Bu dee bàkkaar la bu dox ci diggante yow ak sa Borom, suñu Borom am na grandeur bu toll nii mën na la ko baal. Waaye lu dox sa diggante ak sa morom, Borom bi da ciy nëtt. Te ku nekk war ngaa éviter li nga liggéeyal suñu Borom lu nekk yàqal la ko ci ay wax, ay sos. Te loolu dañ ko gis ci métier journalisme bi. Mooy ñi war a wax bàyyatu ñun ñu wax. Su ko defee ñu warta wax ñoo jug di wax, te ñooñu la ñuy dox nopp. Loolu aussi c'est dangereux dans un état boo xamante ni yaa ngi wax ni am na yoon.
Ouais, donc moo mu ngi noonu. Donc avis bi yëpp boo xoolee benn la, muy dossier bi daal. En tout cas ci li ñu gis ak li nga xam ne ni moom moo xew ca tribunal, c'est-à-dire jugement bi ëpp lu ñuy faral di dégg mooy gisuñu, c'est-à-dire c'est un dossier vide boo xamante ne nii gisuñu dara loo xamante ne nii preuve la. Et que démb, c'est-à-dire ñëpp dañ doon xaar loolu quoi, parce que ñëpp dañ man résumé bu ma si doon def mooy suñu ñëwee ba agsi foofu, suñu gisee preuve yoo xam ne leer na leen ne kat diw mi kat li muy wax nii prouvé na ko, ñu ne ko yaa am dëgg. Suñu xoolee gis ni kat moom li muy avancé amul benn preuve, mais ñu taxañ dossier bi quoi, teg na le, parce que c'est-à-dire dossier la boo xamante ne démb maa ngi toog fii di ko wax.